Sa nawle, xool sa digganteeg say mbokk, xool sa digganteeg sa entourage, ndax gis nga nit ki ngay dajal sax si mbedd bi sa nawle la, dafa am àq buy daw sa diggante ak moom. Waaye nit ñi léegi ragalatuñu àq, rusatuñu, kersa amatul, kenn ragalatul, parce que bu demee ba ñuy saaga ay kilifa diine, bu demee ba nit ñi léegi yaawa taf sa photo waxal la lu mel ni keteme, ragaluñu, rusuñu. Te bu doon sax bu njëkk ba sax da nga daan gis dañuy nëbbatu, waaye léegi dañ ko def fangaaral, fang dang toog di la saaga, fang dang toog di la waxal lu ñaaw. Loolu yëpp si ñàkk sago, ndax nit dafa war a am sago. Gis nga, sago day dem ba ci mbëggeel. Sago danga ko war a am ba ci mbëggeel, sago danga koy am ci alal, sago danga koy am ci liggéey, sago danga koy am ci say nawle, sago danga koy am ci ki nga bokkal. Nit dafay am sago ci lépp. Boo demee ba ñàkk sago, yow ak mala yi dox ci àll bi yéen, parce que sa bopp ngay demee, ngay tëñëx tëñëxëri, defe ne yaa toj réew mi, booba tojoo fenn, yow lañ toj. Te balaa nga koo xam mu indi la ay gàllankoor ak ay jafe-jafe yoo xamante ni da nga fay wéet. Xam nga li gën a garaaw, nga ñàkk sago bay def ay erreur, defe ne da ngay kokkali nit wala defe ne nit nga koy def, te booba gis nga boo joxoñee nit, xamal ne baaraam bu dijj bi si yow la ñëw. Nit a ngi def lu bon, defe ne nit la koy def, déedéet, sa bopp nga koy def, ndax conséquence yàlla cay fekk yow. Di nga namm ku la fekk ji yóbbu la fa añ wala ndékki wala reer. Xam nga amul lu gën a métti nag, wax dëgg yàlla, du ñu fa nekk bonuñu, waaye amul lu gën a métti 17 heures nga ne ponkal duggal nga tëddi. Amul lu ko gën a métti. Ponkalu maam yàlla muy doxi ay soxla, 17 heures nga ne ko duggal nga tëddi te gémmantuwul. Nan waxtaan dëgg la yàlla bëgg, dafa métti si xol. Kon nag xale yi nañuy dellusiwaat seen xel, ñun ñëpp nañuy dellusiwaat seen xel te ànd ak sago. Sago warut a ñàkk si doomi aadama. Nit ki ci lépp looy def nag ak ci lépp looy mënti yëngu, da nga war a ànd ak sa sago ci lépp, ba nga mën a ànd ak sa self contrôle. Nit da ngay am self contrôle, bàyyi xel ci lépp. Lekk bu ëpp sax boo koy def yaawa, ñàkk sago baaxul. Lekk bu ëpp sax si ñàkk sago la bokk, mën na laa indil ay problème. Donc doomi aadama yi nañuy xoolaat bu baax a baax ni ñuy réagir, te ñu indiwaat suñu jikko yi, nañu rafetalaat jikko yi, nañu am respect. Respect dafa am solo. Nit dafay am respect, nit dafay am cër, te ñuy cërale mag yi, ndax Sénégal fi mu toll nii kenn xamatul li mu dem. Boo waxee ñu saaga la, boo waxul ñu saaga la, looloo ci gën a métti. Maanaam wax nga dang dañ lay saaga, waxoo dañ lay saaga, boo waxul ñu ne la génnal nga wax. Li ci gën a garaaw nag mooy dañ lay conditionné. Man damaa gis ci réew mi fi mu toll nii ay nit yoo xam dañuy taxaw ne la par force da ngaa war a wax. Waa man ki ma woo ni ma waxal, ma ne ko waa yow, ma ne ko waa yow ku baax.
Waaw.
Man mi ngay wax, ma ne ko man mi ngay wax loo, man mu am yaram bii, macha Allah fa tabarakallah, sama kilim tim ma bës 17 laal sarxataan muy gilli ndànk, nga ne naa génn ma wax. Man nga bëgg saaga wala man nga bëgg ñu yóbbu ma fee? Yow lan laa jot ak yow? Non mais nañ waxtaan dëgg la yàlla bëgg lu ma jot ak yow quand même.
Sénégal dafa neex.
Non, c'est grave, da ngay noppi, ñu waroo noppi, da ngaa war a wax, te boo waxee ñu saaga la. Ñaar yëpp maanaam bu doon sax yow da ngay génn wax.
Fii ñu saaga la, fii nga wax ñu tëj la.
Non mais nga wax fii ñu saaga, nga wax fii ñu tëj la, léegi duñ la bàyyi nga maandu.
Nga toog xale yi ne la bu liy passé dootoo wax.
Vraiment.
Kane ma Mami Diop boo génnul wax bu liy passé dootoo ma ne ko na
Non mais la vérité, dëgg la yàlla bëgg nañ waxtaan, parce que da ngay wax fii ñu saaga la, nga wax fee ñu tëj la. Te macha Allah fa tabarakallah, dama am yaram. Macha Allah, man nan ma bàyyi rek may doxal li ci sama nos.
Camp pénal moom tàng na de.
Ah déedéet déedéet, kaay ma wax la, man yow yaa 17 heures nga ne ponkal tëddil, surtout ku mel ni man. Nan waxtaan dëgg la yàlla bëgg, réew mi nañuy delloo si xel, ñi war a wax ñoo ngay wax. Te li ci gën a garaaw yaa, li ci gën a garaaw mooy dafa dem ba ndeysaan li ma gën a métti man, li ma gën a métti ci fi maanaam fi réew mi toll, ñu ngi wax naan waaw na kilifa diine yi génn wax, na diw génn wax. Mais yaawa imaginaire kilifa diine bu génn, kilifa diine bu génnagul sax ñu ngi lay saaga, di lay yekk lu mel ni njaajaan njaay. Waaw, mais imagine toi nga génn wax fa temps yee passé.
Mais Alima, réew am na foo xam ne bu fa tolloo, ñi war a wax dañu war a génn wax.
Waaw, mais looloy dëgg.
Peu importe ñu wax la lu ñaaw wala ñu takkal sa da wala ñu sosal la, vu que léegi moom réew mi sos moom moo fi gën a jar moom. Da ngay fekk gor bu toog defu la waxu la, nga sosal ko njaajaan njaay.
La.
Te génnewoo benn preuve bu gën a ndaw.
Lay jar kafe la.
Buñ la newoon génneel benn preuve bu gën a tuuti, day wax rek te du génne preuve.
Du génne preuve ci àddina.
Man nag képp kuy wax bëgg naa nga teg preuve ci table bi.
Mais looloy dëgg.
Bés boo tegee preuve ci table bi, bu boobaa man dinaa la tontu wala man ak yow dinañ dem feneen fu dul fi ñuy waxee nii.
Dëgg neexul, Dëgg neexul.
Waaw, ba mooy wax di nii rek di dem te déggoo benn preuve.
Waaw, mais amul njëriñ.
Ah Non non non.
Waaye
Léegi nag ñi war a génn wax nañu génn wax.
Mais loolu mooy fulla.
Amul saaga amul, parce que réew am na foo xam ne bu fa tolloo dañu war a wax.
Parce que xam nga lu tax? Gis nga yaawa dafay dem ba da ngay tiit yenn yi. Man damaa defe ne ndeysaan dañuy xool njaboot, ndax nag yaawa nañu waxtaan, kilifa diine mag yi fi yàlla bàyyi, ñu bàyyi fi ay nit ñu toog fi, bu nit mënee jàkkaarloog ñoom jël seen photo taf di saaga. Waaw, buñ saagaa yaawa, yaawa war naa wax.
Buy saaga Alima mi lambda mi war naa wax.
Këram def ceebu jënam bu baax.
Barki yonent Yàlla Momadou def jongoma. Toog sa biir kër di gérer. Ñu toog di la waxal loolu yëpp ci ñàkk sago. Te dafa am ñu ci rax nag. Man dafa am lu ma jaaxal, ñàkk sago bi dafa mel ni dafa xëy rek rax. Dafa rax, dafa am benn vague boo xamante ni ñoom moom li mami naan maa lank.
Merci beaucoup.
Non, saagakat yi association maa lànk
Merci.
Tekkee ma ñorul la.
Lekk Jënd connexion te di saaga ba bët set wut fuñ dalloo.
Maa lank tekkee ma ñorul la. Barki yonent bi, waaw, moo jong.
Macha Allah, waaw.
Mooy Fanta laf cat maa lank tekkee ma ñorul.
Koo jox café bu ko docteur bi Café sax war na ko.
Yaa ngi dégg.
Mbaadu.
Te li ci garaaw mooy yaa man li may wax tout le temps, dafa am ñu ci rax. Parce que man je pense que nit bu sensé, doomu Sénégal bu xëy nag, wax dëgg Yàlla, ànd ak say faculté, ñu yar la fi ñu la war a yaree, nga am éducation de base, doo xëy di saaga kilifa. Ku dul saaga sa papa, doo saaga sa yaay, doo tëb tëb wax dëgg Yàlla di saaga. Dafa am ñoo xam ne dañ cee rax rek, créer ay faux compte rek, toog di saaga waate. Man loolu laa ko jàppee daal.
Loolu yëpp
Parce que doomu Sénégal, man gëw ma ne lii xale yi dëkk fii wala mag yi dëkk fii, ñu yar leen, ñu judd ci sunna farata su Yàlla Muhammad xaw ma sallallahu alayhi wa sallam, nga juddoo ci réew mi, nekk doomu Sénégal, yaroo fi, màggee fi. Non, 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 gëw ma ne lool. Te li ci gën a garaaw, ñàkk sago mooy gis xam lu ma métti man ci coow li yëpp, ci problème yi ñu nekk yëpp, ñu nekk ci ginnaaw.
D'accord, ayca, am na solo. Léegi Pendo, mami dafa wax wax bu am solo sànq, mu ne yëpp mi ngi déparé ci kër gi. Ci éducation de base bi dafa am solo, ndax am na ñoo xamante ne xëy na dëgg la, jeunes yi ñu ngi dund situation yu metti, dëgg la, waaye nag am na ñoo xam ne ak situation lu mu metti metti metti, doo leen gis ci biti ñuy sànni xeer wala ñuy taali pëna wala, parce que violence moom, je pense que réglé wul dara. Alors am na ñoo xamante ne tey niñ leen yaree ci kër gi, noonu la ñuy génnee ci mbedd bi, même comporte affaire bi en fait suite logique la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc maanaam lépp ca éducation de base ba la. Alors foofu laa bëggoon nga ñëw lan.